Waaye man dañ maa moom. Mu ne kon nga gore, bu fekkee dem nga daal ba reyal ma ku rëy ci fa mu yonent bi, kon da nga gore de. Moo tax Wahshi moom ba mu ñëwee moom xeexut, dafa làqatu rek di xaar Hamzatu, làqatu rek ba Hamzatu romb ko di rey ci ndeyjoor ak càmmoñ, mu sànni ko benn guntu, jam ko ci jumbax bi, guntu bi daal di génn ci diggante ñaari tànk yi, mu bamax ko, mu daal di daanu. Foofu la Hamzatu daal di shahid. Wa mada Hamzatun shahidan jalil al xatbi ayni tabki li faqdi shimal. Foofu fa la jullit ñi ñàkk ndëgër laay bi Hamzatu daanoo. Musab Ibnu Umayr, benn waxambaane, benn xalilu góor la boo xam ne amul sax jabar, dafa jaayante ak Yàlla ko yonentam, di ku ñeme, ku ñeme xeex, ñu jam ko moom itam mu daal di daanu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu xaañ ko ci jëbi, damma sellu càmmoñam bi, gaañ ko ci óom bi, pamax ko, mu daanu ci mel ni pax. Iblis dal di naaw ba tim leen ni inna Muhammad la maqtul, Muhammad rey nañ ko, rey nañ ko, deena. Bañ ne Muhammad deena nag rek, saaba yi dal di rëng-rëngi, ñu ne kon mbir mi jeex na, sotti na, yooyu mbir mi jeex na, sotti na. Am ñu naan sax kan moo may demal ci Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul mu jàppal ma fa place, ndax kan ñu ndekk li nekkoon du dëgg, bu doon dëgg Muhammad du dee, mu ngi nii rey nañ ko, nañ ma jàppal ci Abdullah Ibnu Ubay ndax mu jàppal ma place ci Abu Sufyaan Ibnu Harbin. Loolu mooy rëng-rëng bi nga xam ne dal na jullit ñi, ñu daw, ñoo ñu daal di xoddeeku rek, daal di daw, yéefar ya dàq leen ñu daw. Hatta Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu daw na. Laaj nañ ko noo defoon keroog xare Uhud, ndax daw nga? Mu ne keroog kay te ngëb doj bu ñuy bërëng maa ko dàq daw keroog. Keroog kay ndax booba deegu xonq coy moo ñëw ci suñ kanam, te ñu ne rey nañ yonent bi, ñu xam ne kon lii mbir mu jeex la, ku nekk jéem a sawe sa bakkande. Loolu mooy xareb Uhud. Gàmmkat yi ne nañu dàq nañ leen Badar, dàq leen Uhud, du noonu, dàq leen Xaybar, dàq leen Xunayn. Jullit ñi lañ dàq ci Uhud, jullit ñi lañ dàq ci xareb Xunayn. Wa yawma Xunayn, comme nañ koy jàngee si ci kanam, jullit ñi la ñu dàq, ndax dañoo yéemu woon ci seen armée bu bari, yaakaar ne duñ leen dàq, ñu naago ñu dàq leen. Gannaaw ga la ñu dellu siwaat, xare bi dañ leen fee dàq ba ñu daw, jam seen ab yonent, daaneel ko ba mu sëpp dee. Waaye am na ku naan Talxatul Xayri, kee mooy Talxatu Ibnu Abi Talxata borom drapeau bi, kii nag mooy Talxatu Ibnu Ubaydillah, moom moo ñëw dëpp ci kaw yonent bi ci biir pax mi, xunta mi mu daanu, fett gu ñu sànni mu aw ko ci loxoom, jaasi ju ñëw mu téye ko ba mu ci jógee loxo bi dafa mujj sem, dal di làggi ndax jam-jam yi ñu ko doon jam. Moom la Busiri di wax naan Talxatul Xayri almurtadihi rafiqan waxidan yowma farrati rufaqa. Kenn la koo xam ne ba ñëpp a dawee moom moo dëpp ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib keroog xareb Uhud dawul, Abubakarin Sadiq keroog xareb Uhud dawul, kibaaru saaba yi dawuñ, waaye Omar ibn al-Khattab ak ñenn ñi xoddeeku nañu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal dina yëkkati leen ma, ñu yëkkati ko mu daal di jóg. Salim ibn Abi Salim, benn mbaa Yàlla moo ñëw jël ndox di raxas jam-jamu yonent bi ci jëbi. Keroog Fatimata bintu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekkee na xare ba ñëw na, moom mu jël benn basang taal ko ba mu nekk doom, mu jël doom bi di ko taf ci jam-jam bi jam baay ji ci jëbi. Yonent bi xol bi daal di jeex, ñu yëkkati ko, mu daal di ne ilayya ilayya ibadallah, jaami Yàlla yi ñëw leen deewuma, ñëw leen deewuma, man yonent laa fen nekku ci, ana nabii la kadib, ana ibnu Abdul Muttalib. Noonu mu ko waxee ci xareb Uhud, waxee na ko ci xareb Xunayn, bañ leen dàqee ci xareb Xunayn, ba nga xam ne dafa tibb ci gembaraay bi, mu sabal ci loxoom, mu jox ko Babacar, mu sabal ci loxoom, ñu delloo ko ko, mu sànni ko yéefar ya, mu mel ni bombe atomique rey yéefar ya. Keroog wax na ne tey day bu fekkoon sama baay Abdul Muttalib mu ngi dund, Abu Talib mu ngi dund, kon tey dana ma woyalati li ma daan woyal. Abbas ne xam naa ko, mayit sa baay laa, ndax maag sa baay bokk ndey ak baay ak Abu Talib, xam naa woy wi ngay wax, mooy li nga xam ne sa baay daana la ko woyal naan wa abyad yastasqi alghamaamu bi wajhihi simaalul yatama ismatun lil aramili yaluuzu bihi lhullaaku min ahli hashimin wa hum indahu fi nicmatin wa fawadili. Way woowu Abu Talib moo ko way, boobu nga bëggoon ma wax ko, kon wax naa la ko. Yonent daal di bég nag, daal di kontaan bi nga xamee ne bàyyi taxam tagg na ko tagg wi nga xam ne moom la ko Abu Talib Baayam bi ko yar doon taggee. Kon xareb Uhud noonu la amee. Ba yëkkatee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu woo leen, dal dina: "Ilayya ibadallah, ilayya ibadallah, jaam Yàlla yi, ñëw leen, ñëw leen." Ñëpp dal di dellu si nag. Keroog yonent bi xol bi dafa jeex ba mu ne: "Kayfa yaflahu qawmun faalu hada bi nabiyihim?" Xawma aw xeet bu fekkee ne nii lañ def seen yonent, ana fan la ñuy texeeti? Ana ñan ñooy mën a texeeti? Jël seen ab yonent, xaañ ko, dama bëñam, gaañ ko ci woom, daaneel ko ci kàmb, rey baayam. Xaw ma fu ngeen di texeeti. Hind dal di ñëw fekk Hamsatu tëdd na, mu dal di njoof ñaari nopp ya, luqati ñaari bët ya, dagg bakkan ya, dagg tuñ ya, dal di xotti biir bi, génne res wi yi ak a soxor, yey ko ba gémmiñ gi fuur, mu ñëw buusu ko. Yonent bi ne ko: "Sa resu bàyyi ngoog." Yonent bi mosula am xare bu mettee nii xare Uhud. Li mu daj ci xare Uhud mosu koo daj, daju ko ci benn xare ci xare yi nga xam ne def na ko yépp. Xare la boo xam ne métital nañ ko, xas nañ ko ci, saaga nañ ko ci, rey nañu baayam. Xare la boo xam ne ndokk nañ ko ci. Xare la boo xam ne métti na lool ci moom alayhi salaatu wasalaam. Waaye moomu muñ rek ngir Yàlla. Ba nga xam ne Hind def na loolu, yonent bi ne ko: "Yow day texe nga, sama xeet ku mos seen deret du dem safara." Maanaam mu ngi koy waxee fii, moom mu ngi koy tontoo fële, ndax bokkuñu degré bu ñu toll. Ndax yonent bi xaqiqal muhammadiya bu mu làmboo, xamut mere, mero ak faylantoo xamu ko. Moo tax kii nga koy soxoree di ko yëjji, mu ne ko: "Da nga dem aljanna yow, ndax mos nga deret sama xeet." Ko kon loolu mooy xikma ci Hinda, dafa mujj tuub dugg ci diine ji. Waaye arab dañoo mën a xaste. Affaire boobu histoire da ko téye, di ko téye ba Hinda moom mooy jur Muawiya Ibnu Abi Sufyan, moo ko jur ak Abu Sufyan. Muawiya moo nekk cinquième xalifa gannaaw ba ñu rey Ali ibn Abi Talib. Muawiya moo nekk buuru jullit ñi, waaye téye na ko ba boobu doomam Yazid nekk na buur, yore mbir mi. Yazid, gaa yi dañoo dikk di ko tuddee moom Muawiya yëpp na akilatul akbaat, yow doomi ki doon lekk res yi nit ñi. Ba léegi ñu ngi ko bind ci seen téere yi ak seen way yi di ko ñaawalee Ibnu akilatul akbaat. Loolu moom wasmatu aar la boo xam ne duñ ko fàtte, maanaa benn gàkk-gàkk la bu gàcce boo xam ne kenn du ko fàtte. Donte dugg nañ ci biir dina ji itam, kenn du ko fàtte de. Am na yu fi xew yu bare bare bari boobu yoo xam ne moo tax Alxayrawaani ne wa yajibul imsaaku amma shajara, war nañoo jàpp ci li xewoon ci seen diggante ñoom sahaaba yi gannaaw gi. Waaye suñu benn bàyyu daara ne: "Waaw, waaye nag danaa la waxalati file dara." Maanaam foog na ne ko danaa ko nettali. Jàpp gi kay mooy boo ko xamut noppi ca, bul waxal kenn lu mu waxut wala nga defloo kenn lu mu defut. Waaye histoire moom fokk ñu di ko nettali, ndax du fi jóg de, ndax moo mag nit te fi la ko ñëpp di bàyyi ñu koy nettali. Loolu moo di xare bu Uhud. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag ba xol ba tàngee, mu daal di ne: "Kayfa yaflahu qawmun faalu hada bi nabiyihim?" Wii xeet alku nañ, dem nañ safara. Xawma ñi nga xam ne ñoo def ni seen yonent fu ñuy demee aljanna. Yàlla tontu ne ko: "Aa, dem aljanna nag Muhammad yore woo ko de, yore woo aljanna, doo ci yóbbu kenn. Man Yàlla maa ko moom. Mu laysa laka min al amri shay'un aw yatubu alayhim aw yuadibuhum. Mbiram dem aljanna moom, yow yonent bi, nekkul ci sa loxo." Ma wax ne bu fekkee ne nekkul ci loxol yonent bi nag, ku woote ne ci sa loxo la nga nekk, da ngay wax dara rek, waaye xam nga ne la nga wax nekkut de, ndax yonent bi la Yàlla ne nekkut ci sa loxo. Kon nag du nekk ci loxol benn mbindeef. Ku ko woote it da ngay wax foofu, waaye wax rek ak di nax koo xam ne pas-pasam bu lu doyadi la ak ku ñàkk fayda nga di ko nax. Boo ne da ngay yóbbu nit aljanna wala yaa koy yore, te Yàlla ne yonent bi laysa laka min al amri shay'un. Te boo xamee bayaan nga xam ne baatab shay'u nakira la, dafa jeexal yëpp yëpp, indéfini la. Indéfini la ko tubaab yi wax, mooy loo xam ne dafa jeexal yëpp yëpp. Waxut a shay'u, daf ne shay'un, dara ba xeeti dara yi jeex ci yóbbu aljanna nekkul sa loxo yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Aw yatubu alayhim aw yuadibuhum. Ndax su fekkoon ne ci loxol yonent bi la nekk, kon ñooñu kenn du ci dem aljanna. Waaye Hind tuub na, nekk julit, nekk saxaaba. Wahshi yi tuub na, nekk julit, nekk saxaaba. Xaalid Ibnu Walid moom mi nga xam ne lépp lu leen dal ci Uhud moo leen ko def. Échec bi julit ñi am ci Uhud yëpp, Xaalid Ibnu Walid moo leen ko teg. Moom mooy ki nga xam ne seen na ne borom fette yi jóg nañ seen place, Ndax dañu yaakaar ne jullit ñi gañe nañ. Moom Xaalid mu daal di ànd ak 100 gawar, ñu jaar ca gannaaw ga dal di gaw jullit ñi ba nga xam ne ci kanam ak ci gannaaw, sotti leen ay fett yoo xam ne dafa bari ba mel ni duusi géej, ñu bari daanu ca. Loolu Xaalid ibn Walid Ibnu Mughirata moom mooy ki nga xam ne moo ko def de. Te bu fekkoon ne tey loxo ci loxol Yonent bi la mbir mi nekk, kon Xaalid du tuub, du nekk saxaaba ba defaat lim def ci lislaam ca fatu Makka ak ca feneen ak ci ubbi Irak ak Anbar ak feneen ak feneen. Waaye mbir mi nag nekku ci loxol Yonent bi, ci loxol Yàlla la nekk, alayhi salaatu salaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog gis na rakk ji Ali ibn Abi Talib ma ngi xeex ndeyjoor ak càmmoñ, jaasi jaa ngi xonq coy ak deret. Mu daal di ne: Ah, bu fekkee ne de sa jaasi ji riixu na ak deret Aliyun tey, rafetal nga xare. Waaye gis naa itam de Asim Ibnu Sabit, moom it gis naa ni mu xeexee de, gis naa Haris Ibnu Sammata, gis naa Sahal, Suhaylu Ibnu Hunayf, yaa am xam naa ne Ibnu Abi Dujana te moom itam kenn du ko ŋañña. Habab Ibnu Munzir, gis naa li mu def ci xareb Uhud. Shamas Ibnu Utman, gis naa li mu def, ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne shahid nañ ci xareb Uhud. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mësul rey kenn ci xare lu mooy benn waay. Waa jooju mooy Ubay Ibnu Xalaf. Ubay Ibnu Xalaf moo Yonent bi ñoo moromoo ci ay at, bokk ànd di fo ci mag. Benn bés mu gis Ubay Ibnu Xalaf ma ngi jël seeli yàpp di ko leel gëlëmam wala fasam. Yonent bi ne ko: "Yaa réew, seeli yàpp nit di ko lekk nga koy leel sa fas wi." Mu ne ko: "Sama fas wu réew wi ci lay war ba rey la." Yonent bi ne ko: "Wala nga war ko ma rey la." Moom nag Ubay Ibnu Xalaf ñëw na ci xareb Uhud, mu gis ñu bari dee. Gannaaw gi mu dégg ne Yonent bi deewul, mu séen ko rek dal di war fasam, yore xeejam rek jëm si ci moom ne: "Laa najawta is najawtu, su fekkee mucc nga yow Muhammad, Yàlla bu ma mucc tey man. Yow nga mucc, kon man duma mucc tey." Dal di ne ko albiraz. Saxaaba yi ku ne jóg jël jaasi, Yonent bi bakkoog man, bakkoog man. Mu ne: "Déedéet, sama morom la, baal ak man, bale nag man ku may abal guntam." Ku nekk ne ko: "Jëlal xeej bi, jëlal xeej bi." Mu ne: "Waaw, jox leen ma benn rek." Ñu leewaatoo ñoom ñaar, Yonent bi warul fas, waa jaa ngi ca kaw fas wa, Ubay Ibnu Xalaf. Ñuy leewaatoo di leewaatoo ba jege, waa ji bëgg sànni di waaj ndax mu jekku. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal di wacc xeejam ba, ma nga tol ni ab gopp, sànni ko ko rek, jam ko ko fii ci sàqum baat mu, waaye reyu ko, da ko feresu jam ko, blessé ko blessé bu metti, daanaka xaw na ko rendi. Waaja dal di xalangu mook fasam wa, ñu daanu xalangu ñetti yoon, mu jóg dal di waru fasam rek dal di daw. Mu ñëw ne leen: "Maa mën a jam de, dëbb naa ko dëbb ak Banu Hashim." Dal di ne: "Man de ni ma mënee sànni, maa mën a jam." Buur ne ko: "Wa ma ramayta iz ramayta walakin laa rama." Bi it bul bàkku nag, bi nga sànnee sànni woo, man Yàlla maa sànni, moo tax ma jam ko. Waa ji ñibbee ko jam-jamam. Ba mu demee ñuy faj, lu ne ñu wuti, dëbb am ngeer, dëpp am lay duur, lu ne ñu jox ko, lu ne ñu takk ci, tëpp tëppal da, waaye muy metti rek. Gannaaw gi muy génnee de te du sottee ko, mu ne leen: "Gaañi, noppalu leen, du wér, damay dee, ndax moom du fen. Te waxoon naa ko ne ko damay war fas wi rey ko, mu ne danaa ko war mu rey ma, te jam na ma. Loolu kooku dee rek lay doon, dara dara du ko dindi de." Kooku la Yonent bi mas a rey ci xare te da ko jam. Looloy wa ma ramayta iz ramayta walakin rama. Loolu moo di xare bi nga xam ne moo di xare Uhud. Rey nañ ci jullit ñi keroog 70. Hamsatu sayyidu shuhada ci la bokk, mooy habibu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ammuhu. Lii moo di xare Uhud. Xëy na nag aman na fekk li tax nag ñu gañe jullit ñi, sabab ba mu ngi dellu si ci ñetti mbir. Mbir mu njëkk bi moo di ne am na ci jullit ñi booba ñoo xam ne ñu jege fitna lañ, seen xelañ ci Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul ak la muy wax. Ñaareel bi moo di ne fettkat yi bàyyi nañ leen Yonent bi waxoon na ne nañ ko def, toog leen bu leen fi jógee. Ñetteel bi moo di ne nit ñi alal, bëgg alal seen bakkan yi, ñu yaakaar ne Jullit ñi gañe nañ, te buñ gañee mën nañoo séddoo màng gi te bàyyi leen. Ñooñu loolu moo leen tere. Kon amaan na fekk ñett yi moo tax ñu gañe leen. Kon nag xare Badar ak xare Uhud fii ci bopp li ñuy wax nii ba ca kanam, lépp ci loolu la Alquran di wax. Moo tax mu ne: wa iz gadawta, jàngatal ba nga xëyee, min ahlika, sa ñoñ, tubawi, yaa ngay waajal ak di préparer al muminina, jullit ñi, maqaayida, ay tooguwaay, lil qitaali, ci xeex. Wallaahu Yàlla samiun aji dégg la, alimun aji xam la. Iz hammat, ba yittewoo, taifataani, ñaari kuré, minkum, ci yéen, an tafshala, ba ngeen yokkatat. Wallaahu Yàlla waliyuhuma, mooy aji méngoo seen mbir. Wa alallaahi, ci Yàlla, fal yatawakkal, na sukkandiku, al muminuna, jullit ñi de. Wa laqad nasarakum, dimbali leen laahu Yàlla, bi Badrin, xare Badar, wa antum, te yéen, adillatun, ñu néew ab lim ngeen. Fattaqullaa, ragaleen Yàlla. Adilla, dilla mooy toroxtaane, waaye duñ ko firee fii loolu. Adillatun, ñu néew ab lim ngeen. Fattaqullaa, ragaleen Yàlla, laallakum, boo yéen, tashkuroon, ngeen sant ko de. Wa id taqulu, jàngatal ba ngay wax, lil muminina, ñeel jullit ña, alan yakfiyakum, ndax fegalul leen Yàlla, an yumiddakum, mu tëbba leen, rabbukum, seen borom, bi 3000, 3000, minal malaayika, munzalin, ñu di ñu wàccee. Balaa kay, in tasbiru, su ngeen muñee, wa tattaqu, ngeen ragal Yàlla, wa yaatukum, dana dikkaleen, min fawrikum, ci seen ak gaaw. Haza, mu ngi nii, yumditkum, mu ngi tëbbaleen, rabbukum, seen borom, bi 5000, 5000, minal malaayika, musawamin, yoo xam ne yu ñu mandargaal lañ, yu ñu xamal xare la. Yàlla tudd na ci xare Badar 3000, tudd na itam 5000, am na fu mu tudd itam 1000. Loolu yépp ci xare yi la Yàlla yebal malaaka yi ñuy def loolu. Wa ma jaalahu, defu ko laaw Yàlla, ila bushra, lu may bégal, lakum, ñeel leen, wali tatmainna, ak di dal, qulubukum, seen xol bi ci loolu. Wa ma nasru, de ndimbal, ila min indillaahi, lu may mu bàyyeeku ci Yàlla, al aziz, ku daa ji not ci kattan, alxakim, ku daa ji xarala, li yaqta, ngir mu dagg, tarafan, ab kuré, min allazina, ci ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ, aw yakbitahum, wala mu wedem loo leen ba duñ mën a waxati, fa yanqalibu, ñu walbatiku, xaa'ibiina, di way perte de. Laysa laka, ñeelu la yonent, min al amri, ci dugg aljanna ak dugg safara, shay'un, amoo ci dara, aw yatuuba alayhim, wala Yàlla nangul ñooñu tuub, aw yuadibuhum, wala mu ñàkk leen nangul tuub, xanaa bugal leen, fa innahum, ñoom, zalimun, way tooñ lañ. Walillaahi, ñeel na Yàlla, maa fi samaawaat, li ci asamaan, wa maa fil ardi, ak li ci suuf. Yaxfiru, Yàlla mooy baal, li man yashaaw, ñeel ku ko neex, wa yuadibu, Yàlla mooy bugal, man yashaaw, ku ko neex. Wallaahu Yàlla, gafurun, aji bale la mu, rahimun, Yàlla aji yërëm la mu de. Léegi nag mu ngi def ay irshadaat. Yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm Alquran, laa taakuloo, bu leen lekk riba, ci xeeti njaay. Jàngoon nañ ko démb, adaafan, ay fulande la, mudaafan, yuñ fulande. Wattaqullaa, ragal leen Yàlla, laallakum, boo yéen, tuflihuuna, ngeen texe de. Wattaqu, ragal leen, naara, safara, lati, wa nga xam ne, uiddat, xarof na ko, lil kaafirin, ñeel ñi weddi de. Wa atiu, toppaleen, laa Yàlla, wa rasulu, yonent bi, laallakum, ndax yéen, turxamuuna, def yërëm leen. Wa saari'u, gaaw leen. Bu fekkee warsa la, ñoom amuñu waaw, saari'u rek la ñuy jàng, ila magfiratin, jëm ci njéggal, min rabbikum, jëm ci seen borom, wa jannatin, ak tool boo xam ne, arduha, yaatuwaayam, samaawaat, asamaan la, wal ardu, ak suuf, noonu la aljanna yaatoo, uiddat, xarof na ko, lil muttaqin, ñeel ñi ragal Yàlla. Nga ne ko ñan la? Mu ne la dina ñi nga xam ne yunfiquuna, dañuy dundale, fi sarraayi, ci loo xam ne waxtu woom la, wa darraa, ak waxtu ñàkk, muy waxtu lor. Wal kaazimina, ak ñi nga xam ne dañoo baax jikko bay nëbb, alxaysa, seen mer de. Ulamaaw tafsir dañuy nettali ne Ali ibn al-Husayn, moom moo tudd Ali Zeyn al Abidin radiyallahu anhuma, dafa doon jàpp, ma ngeeg jaamam bu jigéen bu ndaw, ab jànq la, mu koy sottil, yore satala si wala baraada bi di ko sottil muy jàpp. Xale bi, satala si rëcc ko, dal ci tànk bi, gémmiñ gi dal di dagg tànk bi muy nàcc. Ali dal di téen gune gi. Gune ko ne ko: ndaxam de Yàllaa ngi nëbb, Yàllaa ngi tagg ñi nëbb seen mer buñ meree. Mu ne ko: kazamtu xaysi, nëbb naa sama mer. Mu ne ndaxam Yàllaa ngi tagg ñi bale. Wal aafina ani naas. Mu ne baal naa la. Mu ne ndaxam Yàllaa ngi tagg ñi nga xam ne dañuy rafetal ci ku ñaawal jëmee ci ñoom, mu ne ko goreel naa la. Moom dégg na Alquran. Moo tax mu ne wal kaadimina, ak way nëbb ya al xaysa mer, wal aafina, ak ñay bale, ani naasi, ci nit ñi. Wallaahu Yàlla yuhibbu, dina fay, al muhsinin, ñi rafetal de. Wala dina ñi nga xam ne ida faalu, buñ defee, fahishatan, lu ñaaw, aw zalamu, wala ñu tooñ, anfusahum, seen bopp, dakarullah, ñu tudd Yàlla, wastaxfaroo, ñu balu, li dunubihim, seeni bakkaar. Wa man yaxfir, ana kan mooy bale, addunuba, ay bakkaar, illallah, lu mooy Yàlla. Walam yusirru, te nuuruñu, ala ma faaloo, ci lu ñu defoon ci xeetu bakkaar. Moom te ñoom yaalamuuna, ñu xam de. Ulaayika ñooñu, ulaayika ñooñu, jazaahum, seen pay, maxfiratun, njéggal la, min rabbihim, seen borom, wa jannatin, ak jannaatun, aljanna yoo xam ne tajri, dina daw, min tahtiha, suufam, alanhaaru, yëli yent, xaalidina, ñi di way beelu, fiha, fafale. Wa ni'ma, baax na, ajrul amilina, yoolu ñi nga xam ne ñoo doon liggéeyal Yàlla de. Mu ñëw ci yoonu Yàlla wala sunna si Yàlla. Yàlla lu mu xas a rëdd, loolu rek fi la mbir yëpp ay jaar. Li mu rëdd ci bindeef yi, loolu la baaxoo def, moom lay def. Te itam lu mu yàgg-yàgg, ñi ragal Yàlla ñooy mujjee mbir mi. Moo tax mu nekk xelet wéy na, min qablikum, li leen jiitu woon, sunanun, ay yoon. Fa siroo, dox leen, fil ardi, ci suuf, fanduroo, seet leen, kayfa kaana, naka la nekkee, aqibatul mukaddibiin, mu jóge weddi ya. Haada, lii, bayaanun, biral la, li naasi, ñeel nit ñi, wa hudan, njub la, wa mawizatun, waar, lil muttaqin, ñeel ñi ragal Yàlla. Wala tahinoo, bu leen doyadi, wala tahzanoo, bu leen tiit, wa antum, yéen, al a'lawna, yéen di way kawe, in kuntum, ñu nekk ngeen, mu'minin, di way gëm Yàlla de. In yamsaskum, ndem laal na leen, qarxun, ay jam-jam, faqad massa, laaloon na, alqawma, nit ñi, qarxun, ay jam-jam, misluhu, kem mu fekkee ne dañ leen a jam ci Uhud, yéen it jamoon ngeen nit ñi ca xare Badar de. Wa tilka layyaamu, yooyu le fan, nu daawilaa, dañ koy wëndeel rek, bay naa si diggante nit ñi. Tey nga gañe, boo liggéey ñu gañe la de. Wala ya'lama Allah, ak xam Yàlla, lazina, ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, wa yattaxida, te mu jàpp, minkum, ci yéen, shuhadaa, way sayid. Wallaahu Yàlla, laa yuhibbu, du fay, addaalimina, ñiy tooñ de. Wala yumaxisa, boo gisee xareb Uhud mel nii, Yàlla dafa bëgg a xàmmee laahu Yàlla, lazina, ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, waaye am xaqa, te mu gotti, alkaafirina, ñi nga xam ne ñoo di way weddi de. Yàlla nag a ngi yeddaatee gannaaw xareb Uhud. Xasan solo na ne am na ci sahaaba yonent bi ñu demoon di wax naan li ñu jot ci xareb Uhud, sun yaakaaru moo ne danañu jot. Am na ñu doon wax naan bu xeex ñëwatee te ma ànd ak yonent bi, danaa def nangam ak i nangam. Ku nekk yaa ngi mébét ne da nga ca dee wala da nga ca def dara. Buur nag ne ña dee ca xareb Uhud ak ña ca shahid ak ñañ ca jam, ku mel ni Saad ibn Abi Waqaas, jam-jam yu metti yem ca am, ba yonent bi mbaaral ko ca weti jàkka ja ndax di ko seeti. Am na ci ñoom nag ñoo xam ne dañu naan lu tax lii dal ma ci xare bi. Buur ne am hasibtum, ndax jortu ngeen, an tadxulu, ngeen dugg, aljanata, aljanna, wala maa ya'lamillaahu, te xamut Yàlla, lazina, ñi nga xam ne jaahadoo, jihaar nañ, minkum, ci yéen, wa ya'lamu, mu xam, as-saabiriina, way muñ ya. Wala qad kuntum, nekkoon ngeen, tamanoona, di mébét, almawta, dee, min qabli an talqaw, njëkk ba ngeen koy dajeeg moom. Faqad raaytumuhu, gis ngeen ko, wa antum, te yéen, tanduruuna, yéen a ngi janoog la wàcc ci yéen. Wa ma Muhammadun, nekkul Muhammad, ila rasulun, lu ma yonent la. Kan moom ñu ne jam nañ ko rek ngeen daw, wala ñu ne dee na rek ngeen daw. Muhammad lu mu doon? Du ab yonent rek bu ñu yónni, ndax bu dee day tax diine ji dee wala day tax Yàlla dee? Wa ma Muhammadun, nekkul Muhammad, ila rasulun, lu mooy ab yonent la. Qad xalat, wéy na, min qabli, lu ko jiitoon, arusul, ay yonent te dee nañ. Léegi nag, afa in maata, ndax ndem dee na, aw qutila, wala reyeef ko ci xeex, inqalabtum, ngeen walbatiku, ala aqabikum, ci seen gannaaw. Wa man yanqalib, ku walbatiku na, ala aqibay, ci ñaari gannaawam ba dellu ca kéefér, falan yadurra, du lor laa Yàlla, shay'an, dara. Wa sayajzi, xalse naa fay, allahu Yàlla, shakirina, ñi nga xam ne ñooy sant de. Wa ma kaana, yellut, li nafsin, ñeel benn bakkan, an tamuuta, muy dee, illa bi idnillah. Xare ba daal ku ca dee rek fekk na bu demutoon it day dee.
Ndax kitaaban ab téere rek la muajjalan buñ digal, bu jotee borom jóge fi. Wa man yurid, ku bëgg na sawaaba dunya, yoolu àddina, nooti danañ ko jox minaa ci moom. Wa man yurid, ku namm na sawaabal axirati, yoolu àlaxira, nooti ñu jox ko minaa ci moom. Wa sanajzi, xalse nañoo faya shakirina ñi sant de. Wa kaayin bari na min nabiyin ci ay yonent ñoo xam ne qaatala xeex na maa ànd ak moom ribbi yoon a mbooloo katirun ñu bari, fa maa wahanoo ñoom doyadi wuñu li ma asabum lépp lu leen jot ci ay jam-jam fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, wa ma daufoo doyadi wuñu, wa ma stakaanoo toroxlu wuñu. Wallaahu Yàlla yuhibbu dana fay saabirina ñi muñ ci xare de. Wa ma kaana nekkul qawlum seen wax illa an qaalu lu mooy dañoo wax ne rabbana Yàlla axfir yal na nga baal lanaa ñeel zunubana suñuy bakkaar, wa israafana ak suñuy jéggi dayo fi amrinaa ci suñu mbir, wa sabbit yal na nga saxal aqdaamana suñuy dëggu, wansurnaa yal na nga dimbale ñu alal qawmi ci ni ñeel kaafiri ñi di weddi de. Fa ataahum laahu jox leen Yàlla sawaabu dunya yoolu àddina, wa husna sawaabil axira ak rafet ak yoolu àlaxira. Wallaahu Yàlla yuhibbu dana fayal muhsinin ñi nga xam ne ñooy rafetal de. Yaa ayyuha alladina amanu, loolu lu ko tax a wàcc. Wax naa la léegi ne naafiq yi bañ waxee ne yonent bi dee na ci xareb Uhud, dafa am ñu waxoon ne man lana bi rasulin ila Ibnu Ubay yaaxuda lana makaanana inda Abi Sufyaan. Kan mooy ñëw ñu yónni ko ci Abdullah Ibnu Ubay? Buñ demee ci Ubay mu jàppal ñu place ci Abu Sufyaan, ndax fii kat jeex na. Bi ne yonent bi dee na, ñu bari loolu la ñu wax. Yàlla nag ne leen yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen gaa ñi gëm alquran na, in tutiu su ngeen toppee lazina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ, yaruddukum ñu delloo leen ala aqaabikum seen gannaaw, fa tanqalibu kon da ngeen walbatiku xaasireen di way perte de. Bal lu fi nekk Allahu Yàlla mawlaakum mooy seen borom, woo moom xayru nasirin mooy ngeen ji way dimbale de. Sanulqi danañu sànni fi qulubi lazina xoli ñi nga xam ne kafaru weddi nañu ru'ba ragal ya bi ma ashraku ngi li ñu bokkaale billahi ci Yàlla maa loo xam ne lam yunazal wàccee sut bi ci moom sultaan wenn lay ak benn argument. Wa mawaahum seen tapp waaye naaru mooy safara. Wa bi sa bon na ma waa maswa zalimin saxuwaay yi ñi nga xam ne ñooy tooñ seen saxuwaay te moo di safara de. Bàyyeegut li jot jullit ñi ci xareb Uhud ndax dafa metti. Moo tax ñu ne wala qad sadaqakumullahu ba ca gafurun xalimun lu ko tax a wàcc. Alwaxidi Xajazi nee na Alwaxidi dafa solo jëlee ci Muhammad Ibnu Kaab, nee na jullit ñi ba ñu dellusee ci xare Uhud ba Medina, ña dee dee nañ, ñañ jam ñu jam leen. Am ñu wax ne ñun daal ndax li ñu nekk dëgg la, ànd ak yonent bi di jiyaar nekk ci yoonu Yàlla, ñu di ñu rey ak a jam. Lii fan la ñu jëlee? Ana victoire ak ndimbal ba ñu Yàlla digoon anamu? Ci la Yàlla wàccee nag lii ne wala qad sadaqakum, dëggalal na leen laahu Yàlla waadawoo dëhlam ba i taxussuunahum, xanaa ngeen a fàtte bi ngeen leen di rey ñoom yéefar ya, ngeen leen di rey bi isni ci ndigalal Yàlla, xatta ida fashiltum, xanaa kay dañoo dem ba ngeen am ba ngeen yoon njox, yoon njox la tubaab wax échec. Bi ngeen yoon njoxee wa tanazaatum ngeen xëccoo fil amri ci mbir, waa saytum ngeen mooy min baadi ma araakum gannaaw bu wane leen maa tuxiboon li ngeen bëgg, minkum nekk na ci yéen man yuridu ku bëgg na duniyaa dina, moo tax ñu dàq leen, wa minkum nekk na ci yéen it man yuridu ku bëgg na axirata, moo tax ñu shahid fa wala ñu jam leen wala ñu ñàkk daw. Suma sarafakum soppi na leen anum ci ñoom li yebtalikum ngir mu nattu leen, wala qad afa jéggale na ankum ci yéen, wallahu Yàlla soo fadil borom ngëneel la alal muminina ci jullit ñi. Istus'iduuna fàttalikul ba ngeen di daw, wala talwuuna du ngeen geesu ala adin ci kenn, wa rasul yonent ba nag yad'ukum ma ngi woo leen fi xuraakum seen gannaaw, fa asaabakum loolu moo tax ba jot na leen, fay na leen xamman ay jàqare bi xammin, loolu moo tax fa asaabakum fay na mu leen xamman jàqare bi xammin ci jàqare de, li kay la taxzanu ngir bu leen tiit ala ma faatakum li leen faatati, lépp loo xam ne ñàkk nga ko rek bu ca tiitati, wala ma asaabakum bul tiit wala nga am métit lépp lu la jot ci saw yaram, wallaahu Yàlla Xabirun aji dañ kumpa la bi ma taamaluuna ci la da ngeen def ko de. Suma anzala mu wàcce aleykum ci yéen min baadil xammi gannaaw jàqare ja amanatan kóolute muy sécurité nu asan ak i gëmmentu yaxsha di muur taifatan kuré menum ci ñoom wa taifatun am na kuré boo xam ne xad ahamatum yitteel na leen anfusum seen bopp de. Loolu xare Badar la. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo ñeme ba ñu ngi ca kaw fas wa di gëmmentu, kuy nelaw kooku ragalatul, ku tiit rek da ngay yeewu. Yazunnuuna ñu dem bay jootu billaahi ci Yàlla xayral xaqi lu dul dëgg danal jaahiliyati. Loolu mooy njortal ñi nga xam ne way réer lañ. Yaquluuna ña nga naan xàll naa ndax ñeel nañu min al amri ci mbir mi min cheyin ci dara. Xul waxal ne aha kay, defet bi ak échec bi fan ngeen ko jëlee? Ci seen bopp ak seen ak yo njox ak ñàkk dégg ndigalal yonent bi ngeen toog naan hal lana min al amri shay'un. Xul waxal ne innal amra naka mbir mooy gañe ak ñu gañ la yépp kulloo lépp lillaahi ñeel na Yàlla. Yaxfoona ñu ngi nëbb fi anfusihim seen bopp maa loo xam ne laa yubduuna duñ ko feeñal la ñeel la. Yaquluuna ñu nga naan law kaana bu nekkoon lanaa ñeel ñu minal amri ci war a gañe shay'un dara maa qutil naa, fekkoon suñu yonent gi dëgg la kon du ñu rey awu naa fii. Xul waxal ne su fekkee ne lool rek la ku ñu rey rek dangaa nekku ci dëgg. Law kuntum su ngeen nekkoon fii buyootikum ci seen néeg ya bañ a génn it la barasa génn la dina ñi nga xam ne kutiba bindeef na alim ci mal qatlu rey ila madajihim jëm ci seen tëdduwaay yi. Wala yabtali Allahu dina tu Yàlla maa fi sudurikum lu nekk seen dënn yi wala yumaxisa ak Yàlla bëgg naa xàmmee maa fi qulubikum lu nekk seen xol yi. Wallahu Yàlla alimun aji xam la bi daati suduri li nekk ci dënn yi te mooy xol yi de. Inna ladina naka ñi nga xam ne tawalaw dëddu nañ minkum ci yéen yowmal taqa bés ba dajee aljamaani ñaari mbooloo yi ci xarib Uhud innama stazallahum naka tarqiis loo na leen cheytaan bi baadi ma kasabu ci leen ni li nga xam ne fàggu nañ ko ci bakkaar. Wala qad afa Allahu jéggal na Yàlla ankum ci yéen. Inna laa naka Yàlla gafuurun aji bale la mu rahimun aji yërëm la. Julit bu ñu songoo ak yéefar yi buñ leen matee ñaar ca rek te yem ca, ku daw da ngay am bakkaar. Buñ leen ëppee nag ñaar ca ab seen ab ful, kooku daw ca doo am benn bakkaar. Moo taxit Yàlla nee na baal na leen loolu nga xam ne amoon na ca xare Uhud. Bàyyi na loolu, bëgg na jullit ñi nag ñu am li nga xam ne mooy ruuxu tadxiya, mooy sacrifice. Sacrifice nañ koy def ci seen bopp, seen bakkan yi na leen ko Yàlla gën a làkk ab yonentam ba bu Yàlla soxlaa loolu aaju seen bakkan des ci it nañ ko joxe. Moo tax mu ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi nga am alquran laa takunu bu leen nekk kalladina ni ke ñi nga xam ne kafaru weddi nañ wa qaaloo ñu wax li ixwaanim ñeel seen bokk yi ida darabu bu ñu tukkee filaar di ci suuf si aw kaana wala ñu nekk xusan di way jihaar di xeex law kaano suñ nekkoon ne dina fi ñun maamaatu du ñu dee wa maa qutiloo reye fu leen dee. Ndax lu duwul dëgg ndax am na ñu demutoon te dee ci dëkk bi. La yajal Allah ndax def Yàlla zalika loolu xasratan mu dig réccu fi quluubihim seen xol yi. Wallaahu Yàlla yuxyi Yàlla mooy dundal wa yumiitu mooy rey. Wallaahu Yàlla basirun aji xam la bi maa taamaloona ci la da ngeen def ko de. Wala in qutiltum ndéem reyeef na leen fi sabilillahi ci yoonu Yàlla aw muttum wala ngeen dee dee naturel nga xam ne kenn reyut leen ci xare boyit la maxfiratun njéggal minallaahi bàyyee ko ci Yàlla wa rahmatun yërmande xayrun moo gën mi maa ci lépp li nga xam ne yejmauna dinañu boole ko de. Wala in muttum su fekkoon ne dee ngeen aw qutiltum wala reyeef leen la tuxcharuun des na fa nga leen ilallaahi ngeen jëm ci Yàlla de. Bàyyi na loolu mu ñëw nag ci xéewal gi nga xam ne Yàlla xéewal na ko ab yonentaam ak ñi gëm Yàlla. Loolu mooy yónni gëm ko yónni, ndax su fekkoon ne Yàlla waajalut ab yonentaam préparé ko préparation bu doy kon du àttan yonente gi te itam du àttan njiit gi.
Pour nga nekk njiit, da ngay xam lu bari bàyyi ci rek, da ngay nooy ak wàll. Bu fulla jotee nag nga taxaw, doo gaaw a mer, doo faylantoo. Yonent yi bañ na ko bee loxoom mësul dóor kenn, du jabar, du doom, du bàyyi ma. Anas mi nekkoon bëkk néegam ak Abu Hurayra mi ngi àndoon ak moom di téye dàll yi. Nee na yonent bi boo defee loo warul def la naan tey sa jëbi taqana suuf. Xamul wax lu bon, xamul def ko. Loolu mu nag noonu la Yàlla waajalee kim nar a yónni pour mu jiite. May ko itam xelam balaa def dana diisoo ak ay nit. Boo ko joxee xel mu jubit mu bàyyi lam jàppoon. Fekk Yàlla digalu ko nag, bu Yàlla ne defal nangam nag du dégloo ci xelam kenn, day def rek. Loolu mooy màndarga yi war a nekk ci njiit. Foog mu am yërmande, foog mu nooy, foog mu am xol bu woyof di yërëmaate, foog muy bale te mën naa fayu, foog muy jéggale te fekk mën naa mbugal, foog muy diisoo fekk am na xel ak xam-xam. Bu ko Yàlla digalee nag buy def du dellu gannaaw. Loolu mooy critère njiit. Moo tax Yàlla ne ko fa bima rahmatin, ci sabab si yërmande mi ne laay bàyyee ko ci Yàllinta, moo tax nga nooy lahum ñeel leen. Walaw kunta boo nekkoon faddan di aji ñaaw jikko, xalisal qalbi di aji xiis jib xol, kon lan faddu ñii la topp fokk nañu tasaaroo min hawlika ci li la wër. Faafu baleel anum ci ñoom, wastaxfir lahum nga ñaan leen njëggal, wa shawirhum del diisoog ñoom fil amri ci mbir. Waaye fa iza azamta boo dogoo ci mbir mu la Yàlla jox, fa tawakkal na nga def rek sukkandiku àllaay ci Yàlla. Inna laa nak Yàlla yuhibbu dina fay almutawakkiliin ñi nga xam ne ñooy sukkandiku de. In yansurukumullah ndem Yàlla dimbale na leen, fala galiba déet aji not lakum ñeel leen. Wa in yaxzulkum su fekkee Yàlla géccal na leen muy toroxal leen, kon amul kenn ku leen mën a dimbale. Fa man dalladi ana kan mooy ki nga xam ne yansurukum moo leen di dimbale min baadi gannaaw Yàlla. Wala laay ci Yàlla fal yatawakkal na sukkandiku almuminuuna ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla de. Wa ma kaana li nabiyin an yaxulla. Loolu lu ko tax a wàcc, Alkalbi dafa solo jëlee ci Maqaatil, nee na keroog xareb Uhud rumaatu yi ñoom 50 lañu woon. Abdullah ibnu Jubayru moo leen jiite woon, ñoom lañ joxoon fette ya. Yonent bi ne aar leen sunu gannaaw. Keroog rumaatu yi am na ci ñoom ñoo xam ne ñaaw jikkoog ñaaw njoor te moo tax ñu bàyyi seen place, ndax dañ ne ragal nañ yonent bi kat mu sàcc mànga gi, sàcc la ñu jëlee ca mànga ga di ko neexalee yeneen jàmbaar, naan man qatala qatilan fa lahu salabu, ku rey jàmbaar loo fekk ci moom yaa ko moom. Ñu ne xulool boobu lañu ragal ci moom mu def ko. Sariqatu mooy sàcc fu ñu denc. Alussu mooy ko doge yoon ngandayaar ak foqar ceeg fëkk ak daan daan jël. Xulool mooy sàcc keesug buur lu ñépp bokk, nga jël ko yow kenn lekk ko, loolu mooy xulool. Loolu ci luxatul arabiya noonu lañ koy teqalee. Léegi nag ñu ne yonent bi daf dañu ragal mu def xulool, sàcc màng gi jox ku ko neex. Alquran ne wa ma kaana yellut li nabi ñeel yonent an yaxulla muy sàcc, wa man yaxlul ku sàcc na yaati dina indi bi maa xalla ci lu mu sàcc yowmal qiyaamati keroog bés penc. Ah, gaa ñu sant jaw war ngeen a seet seen bopp. Yowmal qiyaam képp ku sàcc booy dekki dañ lay yen lépp loo ma sa sàcc, dañ koy yenu indi ko nag ci penc ma, te boo ko yenoo day keleng-keleng yi mel ni ay jóolali yuñ la takkal.
Képp ku sàcc rek, yaati bi ma xalla yowma alqiyamati suma tuwaffa, toppa dee fi matal, kullu nafsin, bépp bakkan, maa kasabat, lu mu fàggu, woom te ñoom laa yuzlamuuna, defu tooñ leen de. Afaman ittaba, ndax ku toppa na ridwaanallaahi, ngërëmal Yàlla, kaman baa, naka dana mel ni ku dellu na bi saxatin cim sànja minallaahi ci Yàlla, wa maa waaw tappuwaayam jahannama safara la, wa bi sa bona almasiru mujjuwaay bi.